Ndox mu neex mu sell mën naa am ci dëkk bi, te taalibe yi Sëriñ Touba yi ñoo ko fi indi. Am na lool kenn waru cee xaar état. Baa boog yoonu murit moom am na lu mënal boppam, état war ko caa gunge. État liñ ko war a soxlaa mooy wàllu technique ak wàllu xam-xam ca ña yor loola, te buñ ko tànnee ci biir taalibe yi Sëriñ Touba yi danañ ko fi am. Kon am na lu état mën a saytu loola, buñ ca àggee état mën leen cee jàppale. Waaye naka jekk li tabax jumaay Touba ji ba mu egsi fii, loola taalibe yi Sëriñ Touba yi ñoo daan yenu ji doje ca ndokk, ñëw di ko toj di ko lay. Taalibe yi Sëriñ Touba yi ñoo daan futti ku nekk ay maneebar. Raay bii li ko jële njaareem ba fii, tubaab yi dañoo njëkkoon wax ne colonialisme bi jumaa ji du mën a taxaw ndax du gaaw boog, ndax li ko waral mooy main-d'œuvre bu indi matériel bi du yomb. Booba nag Sëriñ Mouhamadou Moustapha li mu njëkk a def mooy yëgal ko seex yi, seex bu ne fa sa capacité toll nga joxe taalibe yi nu toll. Ñi mën a joxe 100 taalibe joxe ko, ñi mën a joxe 20 joxe ko, ñi mën a joxe 30 taalibe joxe ko, ñu gas raay bi ba mu ñëw Touba. Te main-d'œuvre boobu yépp kenn fayu ko, murid yi ñoo ko def ànd koog yéene, te loolu la tubaab bi defoon ne du yomb. Loolu nag jógu fi, tëralin bi moo des ak ñi koy taxawee. Ndax li ñu waxoon fii ci kàddu balloo ñu ne ndox mu neex a nga fa, Sëriñ Seex Aliou def étude yépp, am taalibe yu fa tàmbalee dugal seen alal. Li tee yëf yee agsi te 2 milliards yu manqué tuuti lañ waxoon ne moo koy def. Loolu war naa mën a nekk ci lu gaaw. Li fi nekk ci ay seex ci yoonu murit yu am kattan ak yéene, seex bu ci nekk buñ la newoon gasal 5 kilomètre wala 4 kilomètre, tiwooye dañ lay wax diamètre yi nga ñëw indi ko, ñu posé ko, techniciens yi taxaw, balaa mat 6 mois ndox mi dugg biir Touba. Kon loolu war nañ koo man. Am na taalibe yoo xam ne ni kii financé forage bi mën nañ weer wu nekk am taalibe bu financé forage. Waaye fi mu nekk nii sëriñ bu ko buñ ko tërul organiser ko, taalibe yi yor alal yépp te yéene ko yoon wi, kenn du ci weesu nuyu ab sëriñ jox ko sa addiyee ju yam tàllal mu ñaanal la. Waaye kenn ku ci nekk bu boobaa da nga xam ne li nga war a def ci yoon wi defagoo ko. Kon nañ taxaw mbir mi, jàppale ci sëriñ bi, te it nag ñu bañ a jébbale yoon wi, bañ a jébbale Touba. Ndax kat sëriñ Touba wutal nañu autonomie bu mat sëkk, wutal ñu loo xam ne lii moo koy encadré. Mboolem support yi mu war a àndal yépp sëriñ Touba wutal nañu ko ba noppi. Ndax nee woon na wa maskanan li jalbi kulli xayri wa maskanan li dafhi kulli dayri. Kon nag yiw woowu nga xam ne nee na dëkk la boo xam ne daf koy xëcc muy ñëw, loolu moo fi indi ñiñ fi gis ñëpp. Kon yiw woowu lañ fexe ba bu ko dara rax, lu fi nar a indi lor nag buñ amul farlu défendaral ko sëñ Touba, sëñ Touba dana ko défendaral boppam ba noppi nag jàppe ñu ay yaafus. Maa ngi leen di balwaq, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.